Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana almabxuus rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbi ajmain. Gannaaw loolu, bokk jullit yi, bu nu fàttali seen bopp noppi, na ngi leen di fàttali ne bokk na ci lañ war a xam te ku nekk nga war ci am yaqiin ne bis dana ñëw, mooy ne àdduna ji bis dana ñëw ñu ñëpp ñu jóge fi, te kenn xamul nag sab dig kañ lay doon. Kon ku nekk ñun da ngaa war a jàpp ne nekk gi nekk ci àddina ci ab tukki lañ nekk, te dëkk ba ñëm mooy àllaaxira, te bis dana ñëw ñu àgg fa. Te ku nekkit gëm ci ñun ne bis bu ñu àggee ci dëkk boobee danañ taxaw ci kanam suñu boroom mu réglé ak ñun lañ doon def. Ku nekk nag la nga doon def ci saw loos lañ koy gàll, sa responsabilité yow dong lay doon. Bis boobu ak seen nag sa dossier bi nga yoroon ñu ciy bind say jëf, ku nekk na nga jàpp ne dañ koy tëj. Nit bu xasee génn àdduna di ëpp ci ay jëfam dañ koy daal di tëj, mënatu caa yokk, mënatu caa wàññi. Te bu ñu àggee ci bis boobee nag jëf amatul, waaye fay moo fay am. Dootoo mën a yokk say rafet rafet, waaye itam la ci nekkoon ci ay safaan dootoo ko mën a wàññi. Moo tax sama wax ci Alxuraanul Karim ne seen dig bu agsee ab seconde du ci manqué, as caa du ci manqué, waaye itam du ci yées. Ku nekk li nga war a dund da nga ko dund. Moo tax dundu nit ay bis la yoo xam dañ koo xam, suñu borom daf koo xam, limité ko. Te kenn ci ñun nag du fi jóge lu dul la Yàlla bind leen ci wërsëg ci kaw suuf da nga koo jeexal. Waaye képp koo xam ne loolu Yàlla bind leen ci wërsëg kaw suuf jeexal nga ko, doo ca teg donte as caalee doon wala benn seconde dootoo ko ci teg, da nga fi daal di jóge. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wax ci xaddis ne kenn ñun wala boog kenn du sàcc alal nit wala lu mel noonu lu dul dañ koo calculer mu bokk ci sa wërsëg yi nga waroon dundee ci àdduna. Bu fekkonte nag ñëpp xam nañu ku nekk la ngay jël mënoo jël lu dul sa wërsëg, kon bu baa lu bare bare la ñuy def ci ay jëf yoo xam ne nii li ci ëpp du rafet te jublu ca foqar ci alal nit ñi lekk ko ci ay caaxaan. Bu ñëpp xamee woon ne kenn mënta jël lu dul sa wërsëg, kon loola dana wàññi ko bu baax a baax. Waaye nag xër gu ëpp, li ñuy wax fuqale, fuqale mooy ku dul suur, ak xër gu ëpp kum ne ci yow day gumbaal sab xol njëkk muy gumbaal sab gis. Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu mas naa génn di seeti mel na mbokkum jullit moo xam dafa wére doon. Ba mu àggee ci buntu kër ga fa nga xam ne ni fa la waaj a dëkk, mu fekk fa kenn koo xam dafa toogoon di tàllal loxo di sàkku ndimbal. Omar daal ne ko danga may téyel sama fas wi wala sama baxla bi ba ma seet ki may seet ba génn, te mooy ki wéradi. Fekk na Omar bi ñu koy jox ne ko téyel ma fas wi, amoon na yéene su ma génnee danaa ko jox 200 ci misaal, ngir xaar nekk gi ma ko négloo mu yoral ma fas wi. Waaye Omar daal dugg ci biir rek, waa ji xamoon dugg na ci biir, waaye ji daal di sàcc teggam teg ko ci kaw fas wi, daal dem jaay ko. Boo Omar génnee fekk waa ji def na li muy def ba daal di dem. Omar daal dem ca marché ba fa ñuy jaayee ko jënd, fekk fa ndekete waa ji sàcc teg gi dem ca marché ba jaayee ko fa 200. Omar daal di baamu lu Yonent waxoon ne ku ci sàcc alal nit dana fekk loolu ñu calculer wala ko mbokk ci sa wërsëg, ndax waa ji càcc gi mu càcc bu ko defutoon itam Omar bu génnee dana ko jox 200 yi nga xam moom la jaayee teg gi. Kon su ñëwoon ba Omar génn dana am 200 yu ko lew dem ñu teew mu lekk ko te ab safaan du ko ci fekk. Kon ñu ñëpp dañoo war a gëm ne wërsëg bu ñu war a séddale séddale na ko ba noppi. Kum ci mën di doon nag, bu fekkee fegu nga sa digg lu araam ba yàkkamtuwoo sa wërsëg bi da ci def lu araam, ne la wërul suñu borom dana la wammatal wërsëg woowu ci lu lew ci lu dagan, ñëw jox ko teg ko sa loxo. Moo tax képp koo xam ne ni sàmm nga ci lu xaraam, moo xam lépp loo xam mën naa fitnaay nit ci àdduna, muy sa moroom wala alal wala lu mënti doon te ñu ko bëgg ci àdduna, su fekkente sàmm nga sa bopp ba jëfandikoo woo ci lu araam ngir ragal Yàlla ak yaakaar la ne ci moom, suñu borom dañ la jox lu toll noonu wala lu ko gën fuuf te jox la ko ci lu dagan. Moo tax Yonent wax ci xaddis ne amul benn jaam boo xam da nga bàyyi mbir te la tax nga bàyyi ko suñu borom dong nga tax, lu dul Yàlla daf la ko wotteel, daf la ko remplacer loo xam ne nii moo gën la nga bàyyi ci sa àdduna, moo koy gën tam sa diine. Kon ñun ñëpp nañ nangu ne lislaam saxal na ne nit bu ko yaayam ëmbee mu ne ci biir, bu demee ba am 4 weer mooy 120 fan, suñu borom dina digal malaayika mu wàcc. Bu wàccee dana bind ci ndigal soo borom Ak dundam ñaata at lay doon, wërsëgam nu muy toll, jëfam day texe wala day texe. Ku xam loolu nag, kon tricher ak tappale ak wor ak ay def fexe ngir sàcc alal nit ñi mën na la caa bañ a fekk. Kon nañ bàyyiwaat xel la Yonent bi si waxoon ci xaddis ne ku mun ci ñun la nga war a danga ko am, te danga ko am ci lu dagan ak lu lew ak lu teey, am ci fay ca sunu borom, am ci loo mën a jëriñu si àdduna. Allahumma haqq warzuqna ittibaahu warna al-baatila warzuqna ijtinaabahu. Allahumma bi fadlika wa rahmatika alayka al-haqq wa ad-diin wa ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقول قولي هذا واستغفر.